Asalaamaaleykum amis internet, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci li ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme, di leen wax ne leen rek dal leen ak jàmm comme ni ngeen ko yàgg di amee rek au cœur de l'actu, di fi dalal ab gan goo xam ne gan gu mat gan la à chaque fois rek suñu TV ki nga xam ne dañ koy dalal. Waaye tey nag ndiki tey ñu daal di dalal Cheikh Bara Kébé, nekk ab journaliste chroniqueur. Ndiki tey mu leen dalal, fas yéene séq ak moom waxtaan gu yaatu lool lool lool. Laataa nag ñuy dugg ci biir waxtaan, ma daal di ko jox kàddu gi rek mu neen tekk ñuy bàyyi xel. Cheikh Bara, maa ngi leen nuyu.
Journaliste reporter. Ñu lay fay.
Et chroniqueur aussi.
D'accord, ba tey, mais day jiital reporter bi rek.
Incha Allah.
Moo ci gën ëpp solo quoi.
Voilà.
Ñu ngi lay fay, Ndeya, vraiment amaat mbégte trop trop retrouver waat la ci beneen plateau boo xam ni yàgg naa.
Dëgg la.
Dio bi yaakaar naa ni am na ñoo xam ne miin nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu amaat mbégte bu baax a baax parce que tey vraiment sa liggéey bu rafet, te noonu lañ la ko daan waxee, ah, liggéey bu rafet bi nga xam ni jaar na yoon tey. Permettre na la en tout cas nga commencé di franchir piliers yu bari yoo xam ni boo gënee continuer sax, yeneen ak yeneen dina ci gën a topp, incha Allah. Mi ngi noonu, ñu amaat mbégte ñëw wuy si sa invitation fii ñu fas yéene waxtaan yenn ci actualité bi nga xam ni en tout cas fës na ci semaine bi, Ndeya. Su ko defee xam naa Ndeya moom gëjoon naa ko wax. Booba. Voilà, ñuy xaar rek yenn ci points yi nga xam ne yaakaar ni aussi ñi nga xam ne ñu ngi seetaan di bàyyi xel jamono ji, bu waxtaan bi jeexee danañu ci mën a jëlee njariñ.
Voilà, mi ngi noonu nag Kébé, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la bokk ak yow bii li plateau. Yow itamit sa liggéey bi nga xam ne liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy def, macha Allah, di la ci ñaanal bu baax a baax. Ñi daal di door très rapidement li nga xam mooy waxtaan bi, mais dañ koy door rek ak 45 milliards d'armement yi nga xam ni jamono ji Ousmane Sonko bëgg na traquer képp koo xam ni sa loxo mi ngi ci biir. Mu nekk bëgg-bëgg boo xam ni askanu lëmb dañ cee àndandoo bëggandoor ko. Ban jàngal ngay def ci liggéey bi nga xam ni le premier ministre Ousmane Sonko mi ngi koy def?
Waaw, xam nga loolu man boo xool yàgg naa ci wax sànq bi ñu yéeg sax yàgg ma ciy tooñ.
Effectivement.
Man xam naa ni mbirum 45 milliards d'armement yi moom, bu fekkente ni président Macky Sall tëjuma ci woon, yaakaar naa ni du ma gaaw a tuddat kaso, parce que tout simplement dafa daan bari trop trop lu ma ci daan wax. Tey man damay jàpp ni cette chose bi nga xam ni en tout cas tey Sénégalais yu bare bare dañu ci inquiété woon, maanaam dañu ci amoon benn inquiétude boo xam ni taxoon na ñu doon na samp ay laaj yu bare bari, parce que lu toll ci 45 milliards déjà, bu ñu ñëwee ci facture bi nga xam ne en tout cas moom, parce que ñu ngi ci gis signature kii di Abdou Karim Sall bi nekkoon ci ministère de l'environnement à l'époque, ak Abdoulaye Daouda Diallo bi nga xam ni moom aussi sa signature mi ngi woon ci facture. Mu nekk benn facture boo xam ne li ci nekk ci surfacturation rek déjà dafa jéggi woon dayoo ci époque boobu noonu, premièrement. Beneen bi ci des mooy mu nekk mbirum arme yoo xamante ni si ni nee nañu ñi ko commandité, je dis bien nee nañu, directement palais la jóge, ci loo xam ne déjà c'est anormal. Beneen bi ci des ñu ni ñi ko doon jox mooy waa Eaux et Forêts bi nga xam ne ñoom bind nañu note communiqué ni jotuñu dara. Léegi nag li Sénégalais di laajte foofu mooy kon arme yooyu noonu ñan ñoo ko yor? Mu nekk benn. Léegi beneen bi ci des te Sénégalais yi seen xel man ci njort, man ci ñaaw njort, mooy ñu gis fi des manifestations yoo xam ni laata manifestation yi sax on avait entendu le président Macky Sall dire que ni li fi amoon dootu fi amaat.
Effectivement.
Mel na que dafa tëkku woon les Sénégalais à l'époque, li fi amoon dootu fi amaat, waxe ko ton boo xamante ni si nii.
Parce que dégg naa leen la jëkkoon wax, après mu ñëwaat lu fi amoon.
Lu fi amoon dootu fi amaat, parce que bi coow li bare dafa li fi amoon dootu fi amaat. Léegi nag li fi amoon dootu fi amaat boobu noonu, Sénégalais jàpp ko, téye ko. Ñu dem ba à un certain moment ñu dégg scandale bu toll noonu ci 45 milliards d'armement. Yamuñu ci, mu am des manifestations yoo xam ni y avait des Sénégalais yu wàccoon doon manifester dans les rues, parce que dañu amoon ay nu mu tuddati, wuute gis-gis ak régime bi nga xam ne moo fi nekkoon ci ni nga xam ni noonu la doon doxale. Ñu gis des hommes de bras yoo xam ni dañ doon armé wu, ay yor ay armes yoo xam ne xamuñu ba tey fan lañ ko jëlee, xamuñu ndax ay policiers lañu, xamuñu fu ñu jógee, xamuñu aussi fan la ñu jëlee armes yooyu. Beneen bi ci gën a grave mooy le fameux numéro 9 boobu nga xam ni tey jii ndeya li tax maa ngi ci li tax ñu war a leeral mbirum 45 milliards armement yooyu noonu, fan la jógee, ndax la ñu def ba danaa ñëw après ci Eaux et Forêts bi nga xam ni nee nañu ñooñu lañ ko waroon a jox, ndax ñooñu aussi tamit lim gu toll noonu ci ay armes ndax soxla nañu ko, ndax Bu ñu ko jëloon, amul feneen fu ëpp priorité foo xam ne mënoon nañ leen fa gën a jàppale kay armement yooyu yëpp daan ci ñu après. Mais le pourquoi ñu war a leeral lii mooy ñooñu, le fameux numéro 9 ba nga xam ne dañ ko gis mu wàccee ci benn auto police, nga xam ni la police de Bocar Yague bii ñu wàccee fii, nga xam ni ñun en tant que journaliste reporter dañu ci kontaan ba bëgg a di jubilé, parce que xaw nañu rey. Xaw nañu rey. Après xam naa dañ ci ñëw. Ñu ciy jubilé. Ñoom bi ñuy def seen conférence bi di démontrer fait yi nga xam ne ñoo jotoon na am, ndeyaa.
Waaw, te neen numéro 9 bi bokkuloon ci ñoom.
Effectivement, mais moom la ñu jël comme exemple.
Vidéo bi, voilà.
À la minute qui suit, ñu gis des médias internationaux génn ni fa numéro 9 bi ci ñoom, wane benn vidéo boo xam ne ci ñoom la wàccee. Ba sax dem ñuy gis yeneen nit yoo xam ne dañuy dem génne ci siège permanence APR bi nga xam ne moom moo nekk fii nii. Nga xam ne ñëpp xam nañu ñeen ñoo ko boo nee APR jeexal nay wax. Léegi nag la question bi nga xam ne tey moom la Sénégal yi bëgg a xam te enquête yi mën ko leeral, moo tax dama waroon njëkki sax ci rafetlu tey le fait que le premier ministre Ousmane Sonko ñi dafay leeral tey yëf yooyu noonu, parce que pour man dafa war a leer nañ ba mel ni midi.
Parce que je crois que surfacturation la, parce que 45 milliards, c'est énorme.
Ay surfacturation yu mag a mag, yu énorme. Mais en dehors de ça, armes yi nga xam ne tey jot nañu ko jël indi ko, te waa Eaux et Forêts ni ñoom teggi tuuma ba mu set ni ñoom jotuñu dara. Léegi ñan ñoo ko yore? Ces gros bras armés yi nga xamante sànq maa ngi koy wax ndeya. Ñun bu ñu daan wàcc ci terrain bi, des fois da nga ci daan gis ñoo xam ne yow, ñun am naa ci yenn confrères yoo xam ne li ñu dund ci terrain bi duñ ko wax kenn, te ñeneen tegu leen ko ñurul ni ñu doon woowee ay nervi. Bon, xamuñu, parce que loolu lañ mën a wooy, parce que amuñu benn identification bu ñuy mën a wan que ni ñii ay policiers lañ wala ay gendarme lañ. Te bu fekkente ne ay policiers lañ wala ay gendarme lañ, li ñu doon def loolu du seen métier, du seen liggéey. Parce que ñoom dafa am lu leen encadré ci seen liggéey bu ñu wàccee di ko def, parce que ñun on était là sur le terrain pour faire aussi notre job comme ni nga xam ni noonu la ñu ko jàngi, comme ni nga xam ni noonu la ñu ci encadré. Mu nekkoon loo xam ne on respectait les normes, mais ñoom en contrepartie, en retour, ñoom dañu doon wax ni rek ay ordre la ñuy jot yoo xam ni fu ñu fekk journaliste nañ lay def, yow doo ko sax bëgg a gis, doo ko sax bëgg a dégg. Moo tax ma ni léegi nag arme yooyu nga xam ne ba tey xamuñu fu ñu jógee, moo tax la ñu war a leeral ndax, j'ai dit bien ndax, mu nekk benn laaj boo xam ni dañu ko samp. Ñenn ñi doon gis ndeya ci vidéo yi ñu yor armes yi, armes yooyu foofu la jógee, parce que y a des morts. Bu ñu fàtte que ni dafa am ay nit yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan ci manifestation yi nga xam ne moom moo fi jot a am. Y a des vidéos yoo xamante ni si nii ndeya, am na ci vidéo bu ñu gis boo xam ne un policier armé moom moo tiré ci kaw benn jeune boo xam ni drapeau national du Sénégal la yore. Y a des vidéos yoo xam ne mais ay nervi moo tax loolu pour man, xam nga nee nañu dugal nañu benn loi d'amnistie, loi boo xam ne man fu ma ko tuddee damay bëgg a jooy.
C'est vrai.
Waruñu waxaat ci yenn fee yi, mais lii nii bis bu ñu ci duggaatee.
Mais loi d'amnistie boobu sax, peut-être régime actuel mën na ci ñëw après suñu amee majorité à l'Assemblée nationale, abrogé boobu les lois. Mais le fait que Ousmane Sonko xamle que ne képp koo xam ne maanaam autorité nga ci régime bu yees bi, te nga imp sa loxo, maanaam sa loxo dugg ci 45 milliards d'armement bi, na nga préparé wu.
Mais loolu
benn avertissement la.
Loolu la ñuy xaar. Xam nga ñoom ils ont annoncé wala dañu diggee un changement systémique. Boo xam ni saa su ne dafay ñëw di seen ay discours. Nga xam ni le président Diomaye même bi muy prêter serment daf ci wax, insister ci que ni dañu bëgg un changement systémique boo xam ni loolu tey moom la leen les Sénégalais fale. Maanaam Sénégal dañu leen fal pour que ñu li fi xam ni moo fi nekkoon, ñu jëlee ko fi, maanaam la woon woon ni. Léegi nag tey Ousmane Sonko li mu wax ni li amoon ci nguur président Macky Sall, ñu ñëpp gisoon nañ ko, mooy làq doom dóor doom. Mën nañ ci énumérer, citer ci exemple yu bare bare yoo xam ne buñ ci doon dugg du fi jóge. Léegi nag le fait que moom mu teel wax lool, te daan na ko wax sax avant même muy accéder au pouvoir, que ni képp koo xam ne gis na la sax déjà yow ngay jalgati yoon, moom mooy njëkk a jël dossier bi jébbal ko yoon. Te loolu dafa nekk mbir boo xam ni ndeya, c'est extrêmement grave dans un état sérieux. Xam nga bu fekkee ci côté armée la, ñun pour bañ a feeñal suñu yenn secret yi, dañu naan ñu bu leen ci wax, te loolu je suis tout à fait d'accord ñu bañ ci wax. Mais loo xam ne jëmul ci armée, waa Eaux et Forêts nee nañu defuñu ko, te Eaux et Forêts bopp muy wax, mais ñun am nañu ay forêt, d'accord, mais ban forêt la ñuy fi am boo xam ni war nañu mën a dem commander ji lu toll ci 45 milliards armement pour di ko jox suñu xanaa do suñu papa yeeg suñu maam yi nga xam ne ay benn benn garab ñoo nekk ci seen tool yi ak benn benn buy daqaar yi nekk fii nii la ñu naan nañu gàddu lu toll ni 45 milliards dugal ko ci wàllum arme ak yu ni mel. Déjà loolu rek xel daf ko mënta nangu.
C'est vrai.
Ñu jël koppar gu toll noonu ak arme gu toll noonu ci ay Sénégal yoo xam ne surtout ci dëkk àll yi, xam nga fan moo fi am forêt fii Dakar, boo nee Casamance bi nga xam ni Te Casamance, li ci am, li ci jar a préciser mooy armée moom moo ko yore foofu noonu. Du ay armée ñoom ñoo ko yor. Léegi foofu moom moo ci xaw a gën a garaaw déjà. Yeneen, nu mu tuddati, yeneen yi ci xaw a kii nii yu yemamaay la, yeneen ci des ci dëkki àll yi xam ne benn policier kese wala benn eaux et forêt kese mën na leen rek la ñoom ñëpp. Kooku lan la ñuy doy yenn armes yi ba ñu naan dugal nañ ci lu toll ci 45 milliards d'armement? Beneen bi ci des, wàllum eau. Yow déjà ñun xam nga su may tudd Lac Rose bi sax, des fois ay retaan daf may jàpp, parce que déjà Lac Rose bi yàqu na, seetaan nañ ko mu yàqu-yàqu boo xamante ni si nii ndeyaa, mais léegi sax jëratul ñu naan Lac Rose. Est-ce que waruñu wax lac noir wala lac xamoon na ak nang? Parce que fi mu ne nii te ñoom yàgg nañu alerter déjà ci côté boobu noonu ci autorité, mais mu yàgguñu leen a faale, parce que xorom nag ndeyaa, ah, xorom mënuñu ko ñàkk de, ñi ngi koy ñàkkal fayda, mais lu am solo la. Lu am solo la. Léegi nag tey bu ñu déggee ñu ni ci côté boobu noonu la ñu yoon jël commandé lu toll ci 45 milliards d'armement pour dugal ko foofu noonu, mais vraiment bu dee boroom xel nga rek tey xalaat, déjà da nga ni lii moom yenuwul Beneen bi ci des moom, ñoom nee nañu sax foofu ñu jot dara.
maanaam.
Léegi nag fan la arme yooyu, ñan ñoo ko jël ak fan la dugg? Loolu nag laa jàpp ni moom la enquête bi ñuy war a leeral, te mu nekk lu am solo loo xam ni tey ñu ngi dox jëm ci. Te su demee, xam naa ni moom yu ci baree baree bare yoo xam ni sénégalais ñi ngi ko doon njort, boo moytul gëm naa ni seen gént mën na leen a bañ a nax. Parce que am na ci yoo xam ne li naan lu ni fàng kenn du ko jeex, parce que nos gendarmes et nos policiers, kenn ku ci nekk tey boo yoree arme, kenn ku ci nekk mën nañu la identifier. Arme bi nga yor, bal bi nga tiire, ndax yaa ko tiire et tout. Léegi nag tey manifestation yi fi jotoon am te am ñu si ñàkk seen bakkan, kenn xamul ku leen faat, am ay contre vérité yu ci am. Da nga naan kii arme blanche moo ko faat wala dafa def nangam, ñu def autopsie gis que ni bal moom moo ko faat. Te ba tey enquête mënugul wax dara. Pour man lii nii dina nekk une excellente chose boo xam ni dina tax ñu mën a xuus ci yu bari. Néew ma nag lii ak lii, mais dama ni rek enquête yi dina mën a leeral ci côté boobu noonu yu bare bari.
Voilà, on avance un peu ci régime bi ba léegi la ñuy desandi, ndax gis nañ seen ay début jamono ji ba ñëwee, ba ñu accéder au pouvoir ba léegi ci ay audit sur audit, ndax parce que gis nañ ne rapport Cour des comptes, rapport yi génn na. Li nga xam ni moom mooy ci mbirum foncier bi aussi tamit gis nañ liggéey bu am solo bi nga xam ne def nañ ko ci. Maanaam daal seen ay début ni nga xam ne noonu lañ ndortalee, rassuré na ñenn ci ay Sénégalais. Mais aussi am na ñuy jàpp que ni le Ousmane Sonko maanaam dafa nekk benn bouclier, dafa taxaw daal ci rôle bi nga xam ni moom le président Bassirou Diomaye Faye war a jouer.
D'Ousmane Sonko.
Voilà, comme ni ko ñenn ci opposition bi di waxee ak seen ay début. Ban jàngat nga may de situation
boobu? Qui demande que Ousmane Sonko libère le président Diomaye.
Voilà.
Xam nga man, xam nga nag li ñu naan ku sa gémmiñ ji naaj ci doo wax jàmm. Ñi koy wax ni tey ñoo waroon wax leneen li démb ak bërki démb. Parce que ñooñu noonu tey seen pexe bu juboon, waxuma la Ousmane Sonko libéré Diomaye, mais ñoom ñaar ñëpp duñ sax génn kaso ba naan dañuy nekk ah oui, effectivement, ñi koy wax nii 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 nii, ki ko wax dem ba ni na Ousmane Sonko libéré Diomaye, ñun ñëpp xam nañu. Ousmane, gis nañu benn journal bu ko titré que ni Diomaye est sous l'emprise du premier ministre Ousmane Sonko. Xam nga ñoom, ce qu'ils ne savent pas mooy boo waxee ñu naan la non, c'est Diomaye le président de la République. Si Diomaye échoue, c'est Sonko qui a échoué. Si Diomaye réussit, c'est Ousmane Sonko qui a réussi.
Parce que Ousmane Sonko l'avait dit.
Effectivement, tey les Sénégalais bu ñu voté le président Diomaye, c'est parce que Ousmane Sonko moom moo leen ko joxañ. À l'époque yàgg nañ ko wax fii booba moment boobu, Ousmane Sonko kum joxoñoon tamit ngay Diomaye. Nam joxoñee Diomaye ba Diomaye di Diomaye, moment boobu kum joxoñoon ngay Diomaye. Parce que man bi ñuy def parrainage yi, bi ñu nee Ousmane Sonko ne nañu parrainer président Diomaye, man dem naa ci ay patriotes yu mag yoo xam ni miinuñu woon sax Diomaye lu bare bare. Tey ñu gëm Ousmane Sonko lañu, mais bi ñu leen waxee Diomaye lañu naan la kan mooy Diomaye. Ñu leen di xam leen Diomaye, pourtant mooy secrétaire parti bi nangam. Mu ne ñun xam après lu lay waxal, ñun daal suñu yoon nekku ci. Bu dee Ousmane Sonko ko wax rek, ñun ànd nañ ak moom. Ce qui veut dire que ñoom, c'était pas que dañu voter pour la personne de Diomaye, mais dañu voter parce que projet bi nga xam ni moom leen Ousmane Sonko jaay te ne wax leen ni Diomaye mooy man, man maay Diomaye. Loolu la ñu voté ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko. Tey xam nga dañu naan boo liggéey président Diomaye mooy rendre compte, d'accord, parce que légalement moom la ñu reconnaître comme le président de la République. Mais Sénégalais yi tey leen lu mën ci am, bu ñuy laaj ci ba liggéey Ousmane Sonko lañuy laaj, parce que danaan ko yow yaa ñu joxoñ Diomaye, ñu votel ko. Moo tax ñooñu noonu pour man ay waxee ñu daanu ci saret la ñu gis.
Naa la fois passée Moustapha Diop bu Walf def ci jàngat bu am solo, parce que y a des gens yoo xam ni dañu bëgg a diviser pour infiltrer, maanaam dañu naan diviser pour Te loolu pour man le président Diomaye ak Ousmane Sonko ñoom xam nañu ko, xam na ni xel xalaatul sax ñoom ñaar ñëpp instant bii nii amu ci kenn koo xam ni mën nga dem bàyyi sa morom.
mieux régner.
Parce que même su kii yore appareil d'État, kii moom moo yore nu mu tuddati, la force politique, muy Ousmane Sonko. Ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk da nga am lu nga yor, te xel mënta xalaat ñu naan dem nañu.
Day compléter moroom en quelque sorte.
Complémentarité lay doon.
Voilà.
Comme tey président Diomaye, il est le président, mais appareil politique bi yoru ci dara. C'est Ousmane Sonko qui détient l'appareil politique. Loolu moom sax xam na ko. Te xam nga tey le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñoom xam nañu que ni nit la, c'est quelqu'un boo xamante ni si il n'écoute pas les gens. Man na la déglu, mais comme ni ko Sonko waxee rek, c'est quelqu'un boo xam ni moom boo waxee lu tegu waxi moom bu ran yu jubee te jaar yoon. Moom boroom xel mu sell la moo xam ni macha Allah mën na la déglu, li ci nekk njëriñ mu jël ko. Mais bu fekkee yow da nga nekk pour ruube, te ñoom xam nañu que ni ñii fi nekk di wax nii, ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak ñoom démb. Lu ne ñu yàq leen ko, lu ne ñu teg ko ci seen der. Tey bu ñu déggee sànq moo ngi koy wax, Robert Bourgi ñëw am audace bu toll ni déjà mu naan ñoom ñaar seen élection bi rek c'est irrationnel. Déjà loolu daf ñu insulter, parce que c'est nous les Sénégalais ñu ñoo voté ki nga xam ne mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu teg ci mel ne que dañuy menacer naan ñu les tandems, de toute façon les tandems ne durent jamais. Loolu ça veut tout dire. Moo tax ma jàpp Tey muy waa APR, muy ñeneen ñeneen, pour man gis nga boo nekkee ci gaal bëgg a mucc, da ngay ñaan gaal gi mucc, parce que ñii souhaité ñaar ñi échoué, bu ñu échoué ñoom du ñu ci mucc.
menace la aussi.
Bu fekkee nag dañu bëgg ni ñoom tey président Diomaye
Mais opposants yi ñoom ñoo koy wax, parce que jàpp nañ ni ñi bu ñu échoué en 2029 dinañ mën a ñëw.
Ñu mën ci profité wu, ñu mën ci profité wu. Xam nga loolu maa ngi gis ba tey Moustapha Diop di wax lu mel naan bu ñu lajjee, bu ko defee nag ñu mën a profité ci seen lajj boobu noonu. En 2029 ñu fexee delloo si ki nga xam ni mooy le président Macky Sall. Macky Sall moom de toute façon bàyyiwul te mësta bàyyi. Wax naa ko ci samay chronique yu bare bare, Macky Sall bàyyiwul te mësta bàyyi. Te ba tey la fois passée gis nga la France ak la Maroc di ko araftu ci kàddu yi mu yëkkati woon, doon woo ñenn ci parti bi, doon am lenn lu mu leen wax, parce que ñoom aussi tamit li borom xam-xam boo waxoon rek, général de Gaulle, les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que d'intérêt. Ñoom seen intérêt fu mu nekk, buñ gisee que ni mën nga ko menacer, te pourtant Macky Sall il est là, moom mooy l'envoyé du 4P. Mais biñ gisee ni lii bu continuer mën na indi ñagas-ñagas seen diggante ak réewum Sénégal, dañu ko teel a araftu ni ko yee mënoo nekk sàmm man sa kanam man sa ginnaaw, nekkal ci sa kanam rek, li ci sa ginnaaw moom nga fàtte ko.
Voilà.
Déjà parce que ñoom xam nañu enjeu yi Sénégal. Gis nga Sénégal jamono ji ndeya moo nekk réew boo xam ne yaa ngi fàtte mooy xale yi toll ci seen dagg digg ndaw rek, seen ñanq yooyu noonu ñëpp leen di soxla. Amul benn réew boo xam ne tey soxlawoo collaborer ak réew bu ci mel ne Sénégal. Moo tax amu ci kenn koo xam ne déjà yaa ngi gis président Diomaye bi muy dem Mauritanie, da nga toog ba ni ginnaaw subal nga soo koy muy dem Gambie idem, bi muy dem l'autre là. Mais xoolal l'annonce bi ñu def ci France, kañ la war a dem France? Des na presque un mois.
Voilà, mois de juin.
Côté le 27 la, je pense, la war a dem France. Ñu teel a def annonce. Te boo xool la France bind na président Diomaye pour recevoir ko, ñu tàng xam la ko, ñu bindaat, bind nañ ñaar fois, lijjantiwuñu leen. Léegi ñoom c'est benn réew la boo xam ni ñoom instant bi ñu ngi xaar avec impatience le président Bassirou Diomaye ba déglu ko ñoom ak bonne position lay taxawee, parce que ñoom mënuñu concevoir non seulement perte le Sénégal, mais aussi mënuñu concevoir Sénégal wan leen ginnaaw di dem ci yeneen puissance yoo xam ne ñoom dañuy fiir en fait, duñu ko nangu ak seen diggante ak Sénégal xam ne ça date, c'est une longue histoire.
Ak lan lay indi, Et n'oublie pas l'ambassadrice de la France fii ci réew Sénégal janoon na ak Ousmane Sonko ba ñu waxtaanee waat li nga xam ne moom mooy partenariat yi, maanaam 55 ba moom mu d'accord ci. Kon du coup que président Diomaye dem foofu noonu ca France dina nekk benn attente boo xam ni Macron, maanaam dina nekk benn xaar boo xam ni Macron ni mu koy xaaree sax amaan na président Diomaye di ko xaaree noonu.
Waaw, xam nga bu ñu def, parce que bu ñu deful loolu la dañuy perte lépp.
Voilà.
Parce que li ñu naan bateau dem bateau costé, ñoom bëgguñu mu dal leen. Parce que France amul benn ressource, li mu daan am yëpp Afrique yi la ko daan jëlee. Tey bu perte Burkina Faso, perte Mali, perte Niger.
Niger.
Nekk di pertaat yeneen yeneen réew yoo xamante ni Parce que ñooñu dañu ko wan ginnaaw carrément, dégager leen fa, jëlee fa seen armée.
Surtout le Sénégal.
Ñun suñu armée déjà ñoom am nañu 350 soldats fii ci Sénégal gii. Armée française bi nga xam ne ñun dañu jàpp ni dafi war a jóge parce que dafa bokk ci suñu souveraineté. Vraiment ñun Déjà ñun amuñu suñu benn soldat bu dem France di fa def quoi que ce soit. Ñoom ñu am audace envoyé seen 350 soldats fii nii pour que ñoom lan lañ fiy def. Loolu man dama jàpp ni man dama je suis pour que ñu jëlee leen fii, parce que dafa bokk pour man ci suñu souveraineté, en dehors de la souveraineté alimentaire bi ñuy woote. Pour man dañu ko war a jëmmal ci wàllum sécurité, te loolu daf ci bokk bu baax a baax. Moo tax ma jàpp ni te les relations France-Afrique, déjà man moo boobu sax daf may déranger. Instant bi lu ñu war a xoolaat la mooy win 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 bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi leen ko doon wax, te français yi ñoom xam nañu que ni bu ñu ko deful ñu tourner dem ci keneen. Te déjà am na luy jot di xeeñ ñii noo xamante ni si nii bu ñu amul sens, parce que la Russie moom ma nga toog fa mu toog. Moom bariwu ci ay waxam, ma nga toog fa mu toog, te moom deful ak ñoom nen. Te yaakaar naa que ni Sénégal jamono yi ak ressources yi mu am, bis bu France xoolee ba ñu tàbbi ci loxoy Russie, mooy que ni jël na paaka bi ko nara ren di baax, parce que li ko Poutine waxoon rek: yow moom man du ma xeex ak yow pour anéantir la, il suffit juste ma libérer les pays africains. Te moom xam na loolu bu baax a baax. Moo tax ma jàpp ni il a intérêt à ce que mu teel a accepter pour que ñu dem ci partenariat gagnant gagnant boo xamante ni si ni moom au moins dina ñëw dàq fi wërsëgam, bu mënee pare mën a yóbbu foofu la ci réew France.
Voilà, Cheikh Bara, ba léegi ñu continuer daal di ñëw ci dette fiscale bi nga xam ni ginnaaw sax ba le président, l'ancien président Macky Sall xamle que ni baal na ko patron de presse yi lu toll ci 40 milliards de francs CFA. Boobu les décret nag métti woon ñu ëpp ci sénégalais, parce que jàpp nañ ne waruñu leen ko may. Mais bu ñëwaatee gisaat ab annonce bu ñuy xamal que ni naka te décret boobu lii kenn signé wu ko, maanaam jamono ji décret boobu wérul.
Selon le président Diomaye, moom dafa jàpp ni loolu sax le président li mu defoon, c'est dafay encourager fraude. Te man j'étais contre à ce que ñu leen di dajaleel, parce que loolu mooy tax ñu leen di yeewu buum ci baat. La presse bu ci bari, nous avons une presse couchée, parce que tey am na ci entreprise de presse yu ci bare bari yoo xam ne bu ñu baj baj yoon contre le président Macky Sall rek, dafa am fu mu leen téye. Moo tax yu ci bare bari ñu ko doon gis, te loolu c'est tellement dangereux dans un pays. Gis nga presse bu tëddeewul njaaxaanaay, ñoom ñoo ko war a njëkk a bañ. Moo tax gis nga man vraiment ma gisaatee président Macky Sall, vrai soise la quoi, mu iri gars yi.
Non, da leen.
Woo leen ak seen toogaay bu jekk, toogaay bu neex, jël seen ay photo. Ndege moom dafa annoncé rek dem yoonam bàyyi. Dañ ko war a fay.
Voilà.
Maa ngi gis benn entreprise de presse boo xam ne mi ngi xataraayu di wax que ni harcèlement la et tout, mais nañu bàyyi ruube yi, parce que aussi tamit gis nga ndeya, état dafa soxla xaalis pour man di fonctionner wu. Mais yow mënoo fi nekk yor fi entreprise de presse boo xam ne yow li ngay am ci chiffre d'affaires chaque année kenn xamul lim toll. Yow nga nekk fi di jaay jomba ñaaw, ñu naan diw moo baax de gauche à droite, alors que yow say devoir sax amoo leen loo ci matale.
Ñoom ba leen prise ba leen Macky Sall xam leen ne leen may naa leen ko, ñoom waroon nañ xam ne que ni dañoo waroon a fay boobu les koppar.
Bu baax.
Parce que jeex askan wi lay delluwaat.
Mais xam am na ñoo xam ne yow boo xool sax yow yaa leen tane ci réew mi, parce que ñoom dañuy jariñoo réew mi rek, mais jariñu réew mi, jariñu ñu réew mi en fait. Jariñu ñu réew mi, parce que déjà am na ñoo xam ne rek seen ay employés, seen personnel bi respecté wuñ normes yi nga xam ni moom la ñuy war a séq ak moom. Mais tey boo ci bëggee boole nag doo fay sa fisc, loolu dafay poser problème. Léegi nag ñii ñoo tax tey ndeya tey état bi di manqué xaalis, des fois di dem di leb bor yoo xamante ni si ni ñun suñu ay sët ak sët ñoom ñoo koy fay, te yemul ci ñoom kese. Même les entreprises internationales yi nga xamante ni si ni ñi ngi fii nii tey, ñoom aussi tamit dañu war a ñëw ñu defar leen redressement fiscal, ñu fay milliards yi nga xam ni amel nañu ko réewub Sénégal. Kon nag comme ko bay ci sa tànk lay commencé, ñoom nañu fay ba pare, su ko defee nag ñu mën a dem ci ñeen ñi leen hey suñu doom fay nañu, yéen nag il faut que ngeen fay. Man jàpp naa ni xam nga tey jii la presse ndeya moom bu fekkente ne li leen di baal doon na feeñ ci journalistes yi ñi nga xam ni tey ñoom ñooy les vrais Merci beaucoup.
reporters yi.
Mais ñoom ñooy dem à la recherche de l'information, ñoom ñooy dem indi information bi, ñëw teg ko ci rédaction yi, ñu def traitement bi ba keroog ni ñu koy joxee internaute wala téléspectateur wala auditeur bi nga xam ni tey yaa ngi déglu di seetaan. Loolu c'est dafa am solo. Mais tey xoolal les journalistes reporters par exemple, déjà ils vivent dans des conditions très précaires yoo xamante ni si ni ñoom mënuñu ko nettali. Koo ci gis ñu ci bari ñu ngi feeñ télé, koo ci gis jàpp ni gong, alors que sac rek la ñuy demee, parce que déjà li ñu leen di fay demewul noonu. Xaalis des fois li ñu leen di jox, aide de la presse yi nga xam ne noonu lañ ko tuddee, Ci patron de presse yi rek lay yam, ñoom ñoo si noos ak seen i njaboot. Buñ ci bëggee boole nag du ñu fay li nga xam ne moom mooy seen fisc bi nga xam ni dafay dellu soit tey ci askan bi. Pour man loolu c'est à encourager li nga xam ne moo di fraude, te il faut éviter le corporatisme. Lu ñu dal moom moo ñu ko yóbbee. Mooy puisque man ci corps bi laa bokk rek, non, man moom du ma ko fustiger, du ma ci, non, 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 non. Il faut que lépp loo xam ne lu dëgg yoon ñu koy dénoncer ak fu mu mënti bokk.
Mais li ni mel, patron de presse yi dañ koo tàmmoon ci régime Maître Abdoulaye Wade, parce que effacé na deux fois li nga xam mooy dette fiscale ci wàllum presse bi. Macky Sall def na ko benn yoon. Kon ñoom njortu nañ ni ndax d'après ni Maïmouna Ndour waxee, le président Diomaye dafa war a indi benn continuité jëm ca boobi li mbir.
Continuité maanaam xam nga kon ñoom ñu woote rupture.
Parce que état continuité
Bu ñu fàtte ni ñi rupture la ñu woote.
Voilà.
Dañu gis ni bare na lu fi daan am loo xam ne lu ci bare bari jaarul yoon. Te du doxalin boo xam ni en tout cas, mais boo ko bàyyee ñii presse bi, mais war nga ko mën a baal ñeneen. Presse bi kese nekkuñu fi ñoo xamante ni si ni ndeyaa ko dëgg Yàlla dañu am lanteel ak état bi. Boo ko baalee presse bi, am na ñeneen ñoo xam ne bu ñu dikkee aussi tamit da nga leen ko war a baal. Sinon da ngay nekk day nekk loo xamante ni si ni dafay nekk benn injustice. Moo tax man je ne peux pas concevoir à ce que ñuy beral loxo presse bi ci loo xamante ni si ni gis nañu. Mais président Diomaye bi ak Ousmane Sonko, bu doon suñuy presse yi rek comme nañ koy waxee, mais Sénégal yi bare bare duñu leen xam, parce que dem na bu mujj xajatuñ ci benn plateau. Moo tax ñu dem concentré wu ci réseaux sociaux yi nga xam ni tey jii lu ñu am moom moo leen ko may, réseaux sociaux yi. Ousmane Sonko, kañ nga ko gëj a gis mu toog ci benn débat, benn plateau débat télévisé boo presque avant 2019 pratiquement. Mais après 2019 presque amatul benn télé, plateau télé boo xamante ni si ni yaa ngi ko fa seen, à part yenn ci waa
Entretien yi nga xam ne daf koy def ak Walf.
Merci beaucoup. Nga gis ni tolloo na jamono boo xamante ni si presque presse bi dañu taxawoon xëpp ci kaw Ousmane Sonko, di ko yàq suba ak ngoon, musiba yoo xamante ni si ni. Xoolal la maman Amidia bi taxaw cité benn organe de presse, cité sax benn journaliste ni kooku du ko mas a baal, parce que li ñu ko dunduloo ak li maanaam média moo nekk lu grave ndeyaa. Gis nga boo toogee ci média, toog jiital sa ay intérêt, xooloo aussi, parce que maman Amidia boobu noonu mu ñu jàpp benn transfert 30 000 francs CFA. Xam nga moo tax ba jaaxle bi ñu nee fekk nañ ci Wave bi ay transactions yu tolloog 30 millions.
10 millions.
10 millions. Xoolal kii nii, 30 000.
30 000.
Ñu jiñ ko force spéciale, tëj ko ñaata, 27 mois la xama yaakaar naa mu tëdd ko ci kaso bi, feebar fa, crise fa, daanu fa, grève de la faim fa, lu ne mu def ko fa. Ci mois boobu noonu njabootam gi nekk fii war a jàng, nekk à l'aise comme ay seen ay morom, mais ñuy toog di saa su ne ñu ngi nekk ci combat pour libérer maman Amidia, di xeexal seen yaay nga xam ne pratique presque seen temps bépp, au lieu que ñu dem concentré ci seen jàng, dañuy mujjee sax perturbé wu ci li nga xam ne mooy seen étude. Loolu yëpp yow nga causé ko ci nit boo xam ne yow yaa dem ñu wax dara, nga toog ci sa micro dugal ko ci boppu Sénégalais yi ba ñu bari bari gëm ko. Te moom boo jëlee kaaw maman Amidia, jël kaaw ki nga xam ni moom mooy ñu tuddati imam bi, imam Ndaw.
Imam Ndaw.
Imam Alioune Badara Ndao la.
Voilà, moom moo génn àdduna. Imam
génn àdduna. Yooyu yëpp tey jii nga gis ni yenn ci médias yi am na dañ ci jouer rôle bu ama am solo. Moo tax ma jàpp ni médias yi sax yu ci bare bari ndeyaa lu ñu war a xoolaat la.
Voilà.
Parce que dafa yomb trop nga toog chargé nit ci chargé ko, chargé, chargé, chargé ba saa yum la neexee. Parce que Sénégal yi man amul kaaw imam Alioune Badara Ndao, man bi bu ñu soogay génn, man ci ñi ko gëmoon ci laa bokk, parce que boobu pratiquement ci bare bare daaw ci gëstu, doo ci xam yu bari. Boo déggee médias yi wax rek da ngay jàpp li ñu wax moom Alors que gis nga dem nañu ba mujj ñu àtte ko, bàyyi ko, ni ko demal nga ñibbi sa kër, ci yoo xamante ni si nii ay tuuma kese la woon.
li mu wax c'est vrai.
Jàpp naa que ni yooyu yu ñu war a arrêté la. Moo tax média bi ñoom kese nekkuñu fi ñoo xamante ni si nii, même su fekkee dañ leen di woy la quatrième pouvoir, jàpp naa que ni war nañu déjà xoolaat seen toogaay, mais aussi nañuy fay seen ay fisc comme ni koy yeneen ñi di fayee, parce que loolu dafa bokk ci doxal li nga xam ne moo di réew mi.
Voilà, dafa bokk ci li nga xam ni mooy doxal réew mi. Ñu daal di koy jeexalee ci mbirum Doro Gueye, parce que gis nañ ne maanaam ci wàllu escroquerie lañ ko daal di tegee loxo, lu toll ci 1 milliard 200. Mu nekk ab mbir moo xam ne tamit mbir la, parce que am na ci lenn loo xam ne doon nañ ko tudd moom Doro moom li buñ ñëwaatee tey tuddaat ko ci li ni mel, te mu nekkoon koo xam ni ku jege Macky Sall la woon, di ko doxal ay mission secrète. Loolu tamit jaaxal ñu bëri.
Déjà xam nga mission secrète boobu rek déjà man ça me pose problème.
Merci.
Et ban audace la war a am jàkkaarloog les gendarmes, Ñi ni kan man Macky Sall moom doon jox ay baux pour ma koy jaay pour des missions secrètes.
Secrète.
Te c'est à rappeler, mooy Zikroula boobu xam ni c'est sa plainte qui a déclenché les choses. Moom du tey la ko plainte de, ñu ngi ko plainte woon ci nguur président Macky Sall, parce que dañu ko protéger woon. Moo tax ma rafetlu trop trop réforme assise de la justice bi nga xam ni moo am la fois parce que tey mi ngi am tey, yaakaar naa tey ñi ngi waxtaanee ci temps de la justice. Yaakaar naa moom mooy nekk seen thème tey bii nga xam ni commencé nañ ko ni ki bërki dem foofu la ca SICAD pour indi ay réformes yu xóot a xóot ci li nga xam ni mooy wàllu yi. Xam nga yoon tey gi ndeya dafa am ñetti cëslaay ba ñeent yu am solo yoo xam ni benn mënu ci dem bàyyi moroomam. Mooy les bi ci njëkk mooy les lois, les personnes qui l'incarnent ak li nga xam ne mooy les moyens. Xam nga tey ñun suñu ay loi, ñun boo xoolee lépp dañ ko jëggaani, dañuy dem ci loi yi tubaab yi jël ko indi ko fii nga xam ne bokkul, méngoowul ak ñun suñu ay réalité. Benn problème mi ngi noonu nga xam ni bari nañu ci bare bare dañuy am problème dem ba ak yoon dañ leen wax sax li leen toppee sax pratiquement duñ ko xam, parce que y a des mots yoo xam ni ils sont écrits en France et qui n'existent jamais en wolof wala ci suñu benn làkk national bi nga xam ne mi ngi fii nii. Déjà loolu rek problème la. Tey bu defee réforme de la justice, mu woolee Sénégal yi, kenn ku ci nekk wax ci li nga xalaat ak ni nga jàpp ni justice bi mën a doxee noonu, ñu sukkandiku ci loolu mën ci tëgg suñu ay loi. Pour man dina doon quelque chose boo xam ne dina baax trop trop. Beneen bi ci des mooy les personnes yi nga xam ni tey moom la ñu woowee les juges, les magistrats, maanaam ñi nga xam ni ñoom la ñu woowee homme de la justice. Tey jii ñooñu noonu tey, Ndeya, dama jàpp ni li feu Kéba Mbaye doon wax premièrement, parce que loi yi lu ñu ko tëgg-tëgg, lu mu baax baax baax, yow li ngay def boo ci amul éthique, maanaam ragaloo ci Yàlla, xooloo ci li nga ciy def rek, dafay poser problème. La preuve, gisoon nañu ay weer ci ginnaaw laa mën a wax kani réew mi jaxasoo woon na trop trop trop. Y avait que deux juges ñoo nangu woon jël seen ay responsabilité, wax li nga xam ni moom la loi yi wax ak suñu texte yi. Te bi mu amee sax nit ñi dañ doon jubilé. Je me rappelle bi ñu nekkee Cour suprême, bi ñu suñu benn consoeur juumee ba joxe benn verdict boo xam ni c'était favorable au premier l'actuel premier ministre Ousmane Sonko, alors que demul noonu, Sénégal yi dañu tuuru ci mbedd yi di jubilé, alors que wurul woon a demee noonu. Nga gis ni tey juge Sabassy Faye bi mu jëlee décision boobu dafa mel ni dafa mujjee nekk héros. Te pourtant il a dit que du droit. Droit kese la wax.
Ñu ñëw directement ci Doro Gueye parce que temps bi.
Temps bi jeex na. Léegi ci moo tax pour ci laa doon ñëw pour dugg ci Doro Gueye boobu noonu nga xam ni tey pour man instant bi justice bi ni mu amee indépendance nii pour dem cueillir ko, téye ko, pour man loolu moom moo war a continuer. Parce que moom mii dañ commencé ci moom rek, mais bu ñu demee ci kanam tuuti, ndeyaa, bu ñu gënee xuus surtout ci enquête déjà moom, salaamaaleykum, maaleykum salaam, mu ni Macky Sall moom ma daan jox booy pour que ma koy jaay. Déjà Macky Sall moom, man dama gëm ni dafa bokk ci nit ñi nga xam ni dañu war a ñëw pour rendre compte.
Ak mission secrète yooyu tamit, amaana buñ ko toppi dinañ xam yenn genre mission.
Est-ce que du ay xarfa foofa ak ñoom ay débat dépp? Damaa laaj rek. Xam naa ni moom boo est-ce que yoruloon cumbukaayu Macky Sall?
Il se peut.
Léegi cumbukaayu Macky Sall ñun ci suñu ay terrain la ñuy jël di leen ko jox ñoom pour ñu koy jaay, di utiliser xaalis bi à des fins politiques. Non, da waxuma nag ay xarfa dama damay jox pour dugalaale tuuti humour rek pour wax kay, parce que mission secrète moom lu nekk mi ngi ci déjà. Lu nekk mi ngi ci. Léegi nag le fait que tey Sénégalais yi am commencé am beneen gis-gis ci suñu xar kanamu yoon rek dafa am solo, parce que ñun musuñu woon a nemmeeku yi, parce que boo daan am daraja wala yenn ndomba tànk yi wala yenn jege président de la République.
Non, pour dire vrai moom ci régime mu Macky Sall man gisuma kenn koo xam ni maanaam borom daraja nga ak koo munti doon nag ak foo munti ji kiiwee mbir mi ñu yoon woosi la man.
Boo àndeek moom.
Ko boo àndeek moom, voilà.
Xam nga gis nañ Ousmane Sonko moom dara am na li muy am daraja daraja, ñoom mosuñoo gis darajaam.
Waaw.
Mais boo àndeek ñoom daal moom loo mënti def moom gongo quoi, dara ju la ci fekk et tout. Moo tax Bah Diakhaté moom yàlla na ko Yàlla yërëm jamono ji, parce que xam naa ni lii moom bu ci génnee keneen képp ku mu doon koo xam ni yaa ngi toog ci live, booy toog ci live di nga wax lu leer naññ wala nga noppi.
Voilà, mi ngi noonu. Merci beaucoup Cheikh Bara Kébé, mbégte la woon bokk ak yow bii li plateau. Waxtaan bi am na solo itamit, leeral yi tamit am na solo. Mu bàyyi la nga daal di tàggoo.
Waaw, jërëjëf Ndeya. Temps bi xam naa ni.
Temps bi daa gàtt.
Ah waaw, mais noonu la. Lii moo ci ëpp solo sax, ñu wax l'essentiel rek après, parce que damay delluwaat ni léegi.
Ah ok.
Ca waar wa. Naan def leen ni dem ba waar ca waar wa. Ñun moom ay ndaw lañ yoo xam ni saa su ne Ñi ngi ci yëf yi, d'autant plus que instant bi ñi ngi nekkaat ci am ci yu bari yoo xam ñi ngi ci liggéey yoo xam ni gëm naa ni bu génnee itam ñu ñuy bàyyi xel foofee dana leen neex trop, incha Allah rabbi. Jaajëf Ndeya, amoon nañu jaajëfal, amoon nañu mbégte lool lool tey dellu si waat jàkkaarloo waat ak yow vraiment ci plateau bile nga xam ni gëjoon nañ ko gis trop trop trop. Mais Yàlla baax na, xëy na.
Incha Allah ci kanam mooy dàq.
Incha Allah yeneen yi ci kanam. Parce que dañuy kon am mbégte trop di liggéey ak yow, parce que vraiment liggéey bi set na. Am na professionnalisme et tout. Teg nga ko ci yoon. Te loolu moom moo ci ëpp solo. Di la wax rek nga continuer ni rendez-vous incha Allah ci sommet bi, incha Allah rabbi.
Incha Allah.
Comme niñ ko commencé woon rek ñu continuer ko noonu. Nuyu monsieur bu baax a baax.
Voilà, monsieur Diop. Ñu ngi koy nuyuwaale.
Te wax gars yi nga xam ne nag des fois ñu bari dañ ñaan ma sa ndeyaam yi ñu am ñu ci man la ñuy bëgg a jaar quoi, ma ne ay waaye ndeyaa am na borom kër.
Voilà.
Ñu ndeyaa am na borom kër. Dimbali leen ci.
Mi noonu nag, merci beaucoup Cheikh Bara, ma lay jaajëfal bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, professionnalisme itamit yow rek moom ngay daal di wane. Di la jaajëfal, di la ñaanal bu baax a baax, di jaajëfal aussi ñi nga xam ñoo nekk ci régie bi, Lay Diallo ak Serigne Fallou Goumbala, Moudou Diouf itamit ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax, di ko wax na mën nañ la topp itamit ni ki noonu. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal toute l'équipe de Solution TV, di leen joxaat Morsourang Diop, voilà, depuis Maroc, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, mu tamit dafay bàyyi xel programme Solution TV. Ci kanam tuuti yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.